محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب.
Mu samee Yàlla wenn waxtu fajaru ajjuma gin koy mujjee gisee fii, julli na suba ba noppi, yor kurus gi ne mekk jublu penku, per ba di dal bul ko mala ko ubbi ko, barsàq ubbi ko, malaaka yi di ko xaar, pakk suuf yi jooy, tabkil aradi kama tabki sama ala xayri xalifa.
لك يا
Xelkom de weet na tey, daaraam ya weet na tey, Sëriñ Saaliwu baax a baax, jàmbaar ja wàcc na. Xelkom de weet na tey, daaraam ya weet na tey, Sëriñ Saaliwu baax, jàmbaar ja wàcc na. Xelkom de weet na tey, daaraam ya weet na tey, Sëriñ Saaliwu baax a baax, jàmbaar ja wàcc na. Hamidu rabbal alamin, cantu gu àndul ak leneen, musalliyan alal karim, xaadal wara lil mulimi. Seex Saaliwu, yaa woote Xelkom di ko gor, murit bu ne gàddu njur, mel ne ku jëm xare Badar ngir jëmmi Sëriñ Saaliw. Yaa woote Xelkom di ko gor, murit bu ne gàddu njur, mel ne ku jëm xare Badar ngir jëmmi Sëriñ Saaliw. Seex Saaliw, jàmbaare Xelkom wàllu noo, yow de yaare yi baatin seddu noo, noog sun njabootu xarnu bi. Jàmbaare Xelkom wàllu noo, Seyxi Saaliw seddu noo, yaare yi baatin seddu noo, noog sun njabootu xarnu bi. Yaa mën a boote, yaay xalim, Seex Saaliw Mbàkke amul moroom, ràmm nga ñépp, yaay rahim, gindi nga mboolem xarnu bi. Bu yëglu woon du nu fi des, wallaay kon nu dem mu des, ndax nanu moom kat ba ne fes, ñu des fi nun ku nuy defal. Bu yëglu woon.
Mosquée de Touba que repose désormais Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Le cinquième khalife général des Mourides a été inhumé vers 2 heures du matin à côté de son vénéré père Cheikh Ahmadou Bamba et de ses frères. Son mausolée se situe dans l'entrée est de la mosquée, cette mosquée qu'il n'a cessé de réfectionner, d'équiper et d'embellir durant tout son magistère.
Bu yëglu woon du nu fi des, wallaahi kon mu dem mu des, ndax nanu nag ba ne fes, ñu des fi nun ku nuy defal. Seyxi Saaliwu, Bu yëglu woon du nu fi des, wallaay kon nu dem mu des, ndax nanu nun bane fes, ñu des fi nun ku nuy defal. Seyxu Saaliwu xaafis la, xaalim la, xaabid la, Seyxu suyooxi sooku jàmbaar la. Sëriñ Saaliwu borom wilaaya la di borom baatin. Sëriñ Saaliwu, Sëriñ Saaliwu jàmbaar ja dem na, jàmbaar ja dem na. Sëriñ Saaliwu moo ne woon jox leen ma ndaw ñi, ma def la Seex Bamba defoon ci mag ñi, doonte jëguma ko, ma barkeeloo ko. Sëriñ Saalihu jàmbaar ja wàcc na. Njurul de jooy na tey, njàpp Ndar jooy na tey. Sëriñ Saalihu jàmbaar ja wàcc na. Sëriñ Saalihu fitam waa gën a rëy ba mel ne Abdu Jàmbaar, amul soxla ci capitaine wareewi soldaar. Sëriñ Saaliw su gët ya di nelaw, ruuga di dem xaras moom, xanaa mu war ca Buraax mbaa mu war ca Ayduum. Sëriñ Saaliw te Layla du ko tere dem ca peyi diiwaan, ca paasiyon ye ñu sàkkal rijaal ya lay naan. Laxat habba mi yaa rijaali xayba, kama masa saraba asala ayba. Borom taar bi lee semal na saaru mbargaan, tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan, tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan. Te semmal na ña daa way xarab ca baymaan, te jaaxal na ña daa way xajam ci soodaan. Te yaaram ya fi daa way ngëneeli xabdu naan, ka Buusayri wa Kahbun gewel ba Hasaan. Bu Tawreeta ñëwaatoon nga mu fardi Muusa, su Injiila ñëwaatoon nga fardi Hiisa. Sa boora ga nga lamboo ba mel na Daawud, te Furxaan nga yeesalaat ba fardi Mahmuud. Sa géeju xikam gi raw na géeji Luqmaan, sa waxtaanu hadiis sewal na Nuxmaan. Xasaayid yi nga taalif mënee su koo jeel, xajaayib yi nga feeñal mënee su koo jeel. Sa téere xasidaay mbooti lawhil maxfuus, borom kun di la gàggante Mbakke yaa fees, te mulkoog malakoon ngay fanaane majjal. Malaakay jabbaroot wër la far di sabbal, xawaarix ya fi yónneen ya daa xarey baax, xaraatal nga ko waa Mbakke Bamba yaa baax. Muhjisaatu rasuulooy sa xeeti xar baax, xanaa yow Sëriñ Saaliw gënee fu laa baax. La yónneen note woon, la yónneen note woon nooni buuri Qaxtaan, la saawaay note mbaaxaan fa Daarul Manaan. Sa mbootum xalima raw da buusu Muusa, te way dee ya nga dekkal te woon na Iisa. Sa mbooti xalima raw da buusu Muusa, te way dee ya nga dekkal te woon na Iisa. Sëriñ Saaliw jaajëf, Mbàkke yaayoo jaajëf.
Mbàkke yaa yeyoo jaajëf Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw jaajëf. Mbàkke yaa yeyoo jaajëf, ñépp a ngi naan la jaajëf Sëriñ Saaliw Mbàkke. Sëriñ Saaliw jaajëf, Mbàkke yaa yeyoo jaajëf, ñun de ñoo ngi naan la jaajëf Sëriñ Saalihu Mbàkke, jërëjëf.
Mais est-ce que xam nga ne tey le 28, le 28 décembre? Waaw, bis nekk tey la Sëñ Saliou jóge woon na.
Ndeysaan.
Waaw.
Sëriñ Saaliw Mbàkke.
Est-ce que
Bana nu gaañe fi nekkoon jàpp la, yaa gën ñi dikkoon. Yow mi ñu may kun fayakoon, gaawe ñu ngir sa yërmande.
Sëriñ bi yor nu, yor nu bu ñu réew.
Ndeysaan.
Sëriñ Saaliw yor nu, yor nu bu ñu réew.
Ndeysaan.
Ay Mbàkke bun doxitam di wëri beew, te nu sax ci loo wax ñu ne waaw, ngir bëgg a am sa yërmande.
Te koo ci woo mu dal di ñëw. Amaana sax mu sax fi yow, te loo ko wax mu dal di daw ngir bëgg a am sa yërmande.
Te nga fegal ñu deegu gaaw.
Ndeysaan.
Ak rëcc gam ak deegu ñaaw, te nu sax ci loo wax ñu ne waaw, ngir bëgg am sa yërmande.
Sëriñ Saaliw, te nga may ñu wërsëgu alal.
Ay Mbàkke banti la yoon loo mën a laal, te nga defal ñu gaañi ku ñu laal ñun, ku ñu laal ñun, ku ñu laal rëccu ko ngir sa yërmande.
Cey Sëriñ Saaliw, kenn du moom ci si.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi.